Tàmbalee waxtaan bi ci importance su Ramadan, ndax may fàttali weeru koor dafa bokk ci pilier de l'islam yi ñu fi bàyyil, jullit bu ne war a woor. Léegi lan mooy Ramadan, lan mooy koor ak lépp lu ci war a
Waaw kay, alhamdulilah.
Liñ ci santaane yëpp.
Ci laaj bu am solo boobu nga xam ni moom nga ubbee jataay bi, nga xam ni mën naa ci tënk lu baree baree bari, ndax weer wi moo yaatu. Ni nga ko waxee nag ni ponk la. Ponk boo ko déggee muy pilier boo xam ni dafa bokk ci cinq piliers yi nga xam ni dañu ne képp ku nangu ne ci lislaam nga bokk, da ngay téye cinq yooyu, doo ci rate benn. Mooy baatu seede yi, dëggal ni Muhammad Yàllaa ko yónni, julli, koor, azaka, aj màkk. Kon ci biir juróom yooyu laa tudd koor.
Dëgg la.
Kon ni nga gëmee julli, gëmee ko Yàlla kenn la, gëmee ko sa aj màkk gi, gëmee ko sa azaka gi, noonu ngay gëmee weer wi ñëw. Soo ko gëmewul noonu rek, sa diine l'islam am na benn pilier boo ci daaneel. Tant nag ku ko tànt, téewoo ko cinq piliers, jékki-jékki buddi benn bi bàyyi, bu def ndànk tànt bi léegi mu daan baa mu yëngu.
Day weng rek, day weng.
Mën na weng ah.
Day weng rek.
Waaw, ba tey faatu, même bu wengee baaxatul. Ku ñëwee di foto danaan sa tànt bi baaxul.
Dafa war a jóg.
Dafa war a jub. Tànt kay cinq lañ wax, cinq kay sampal cinq piliers yëpp rek mu téew. Ah, même bu wengee baaxatul. Kon da ngay gëm ni segam cinq yëpp la, ni ma waxee ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, noonu ma gëmee loolu, noonu laay gëmee weer wi. Kon weer wi ponk la, faaw ñu fonk. Lan mooy Ramadan? Gis nga nag baat bi, bu fekkee arab bi mu ngi tekki baatu Ramadan, mooy tekki dóom.
Doom.
Loo tax ñu tuddee ko dóom? Mooy day fekk bàkkaar yi lakk ko mu nekk dóom.
Est-ce que
Loolu dañu tuddee ko Ramadan.
Kon instant yi ma sama bàkkaar yëpp dem nañ.
Waa Faatu, ñu ngi lay lakkal.
Waa, ñu ngi may lakkal.
Waaw Faatu, damay ñaan nag buñ lay lakkal, fexeel ba bul seppi benn ca safara wa, ne leen bii bu leen ko lakk. Am na koo xam ne dañ koy lakkal ci weer wi, moom mu seppi yenn ne bu leen ko lakk, bàyyi leen ma ko fii, samay bàkkaar la, maa ko moom.
Ah, lu tax?
Am na koo xam ñu ngi lakk ay bàkkaar, mais dama ne seppi na ay quelques bàkkaar ne boo kenn lakk yi, bàyyi leen ko fii, na nekk ak moom rek. Mooy ki nga xam ne am na lu mu doon def lu bon,
te mënu ko.
Bi ñu wooree ñëpp a ngi bàyyi, moom mënul bàyyi. Loolu mooy bu leen ma lakkal bii, bàyyi leen ma ko fii, bii dama koy utiliser.
Pare gu ma si.
Pare gu ma ci. Kon segam ñu ngi lakkalaate, te ngaa bàyyi ñu lakk yëpp rek. Mooy ñëpp dugal nañ seen bos, ñu leen di lakkal, dugalal sa bos. Loolay baatu Ramadan, baat bi loolu lay tekki. Lan mooy koor nag? Waaw, koor nag mooy al imsaaku moom. Bu fekkee baat bi dañ ma waxoon tekki ko, as sawmu mooy koor. Sawmu nag lu muy tekki ci arab mooy al imsaaku.
Privation.
Waaw, mooy téye sa bopp ci lépp loo xam ne day tax maanaam mu yàq sa jaamu Yàlla bii tudd koor, te moo jëm ci wàllu loo xam day jàll dem ci sa biir, ak loo xam ne danga koy seq ak jigéen te muy sëy. Yii lañ la wax nga téye ko. Soo ko téewee def nga asawmu, mooy koor nga. Moo am heure bu mu tàmbali, am heure bu mu yem nag. Pour mu tudd koor mooy day tàmbali bu ñu salaatoo, mu ngi yem bu timis jotee. Loolu lay tuddee koor. Beneen bi day ànd ak intention, yéen ñett yi daal boo ko boolee penn, loolu mooy koor.
Loolooy koor.